Naaw ba mu la nuyuwaatee ba noppi, xibaar yi ñu tàmbale ko ak njiit bu réew bu bees Bassirou Diomaye Faye, mi ngi woon démb ca palais ànd ak Ousmane Sonko, ñu fekk fa président Macky Sall.
Voilà, ñoom ñaar fekk fa président Macky Sall ca palais ba, ñu waxtaanee ci yenn dossiers yu mag yi nga xamee ni réew mi la soxal, waxtaanee fa tamit mbirum prestation de serment bi nga xamee ni war nañu ko amal 2 fan ci weeru avril ak passation de service bi. Prestation de serment boobu sax fële ca CICAD Diamniadio la ñu koy amalee laata ñuy amal passation de pouvoir bi fële ca palais de la République. Prestation de serment boobu ñu fay xaarandi lu toll ci lu ëpp 10 ci ay chef d'État ñu war ko teewee fii ci Sénégal. Moom Bassirou Diomaye Faye nag, ñu ngi xaarandi mu former gouvernement am 5 fan ci weeru avril, gouvernement boo xamee ni ñu bari njot nañ ni ay technocrate dinañu ci bari. Fête de l'indépendance bi nga xamee ni nag 4 avril la ñu koy fête fii ci Sénégal, moom président bu bees bi dafay présider ab cérémonie de levée des couleurs fële ca palais de la République lay amee. Président Macky Sall moom dem démb, ginnaaw ndaje boobu tamit def na li ñuy wax ay adieu yenn ci collaborateurs yi mu doon liggéeyal foofu ca palais de la République, soxna Naata.
Leneen ci xibaar yi, sëñ Cheikh, muy li xewoon ca Pikine ak Mouhamed Diop, ndaw loolu fa faatu te ñu ne ay takk der ñoom ñoo ko dóor ba mu ñàkk bakkanam. Ay mbootaay yuy xeex ak yelleef doomu aadama nee nañu nañ ci def ab enquête bu wóor ngir xam yëf yi nu mu demee.
Policiers yu ci bari souvent ñu leen di joxoñ baaraam ci mbir yu demee noonu lee. Loolu tax ba Amnesty International ak directeur exécutif am di laaj wala di xelal président bu bees bi, bés bu toogee mu teg ay acte yu am doole ngir rek éradiquer, maanaam dàq complètement jëf jooju nga xamee ni nee nañu dañu koy faral di nemmeeku ci force de sécurité yi. Ñu teewlu ci reportage yu Fatimata Touré ak Alioune Diagne.
Génn àddina Mohamed Diop ca Pikine métti bu baax ñi nga xam ne nag ñooy xeex lépp lu jëm ci wàllu ak yelleefu doomu aadama. Moom mi le nag génnum àddunaam daati rek indi ay jeexi jaaxa. Famiyam duut baaxamu tuuma ñi nga xam ne nag ñoo di policiers yi, ñu jàpp ni dañ ko dóor dóor yu métti. Kii di directeur exécutif Amnesty International jàpp ni nag enquête bu yaatu dañ ko war a ubbi.
Ñu ngi naan dañ ko ci technopole ba, n'est-ce pas, fa lañ ko dóoree extra ba ñu gaañ ko ba mu nekk sous le coma. Accusation yooyu nag dañ ko faral di dëgg ne police nekk ci Pikine suñu jàppee ay xale dañ leen yóbbu ci technopole bi, dóor leen foofu. Waaw, accusation yooyu nag mënuñ ko vérifier, waaye su dee dëgg la dañ ko war arrêter ndax comportement yi du comportement police bu république.
Président Forum Justiciable moom tamit xalaat bi ni mel la am, moom mi le sax di réclamer justice, justice pour Mouhamed Diop.
Ñun en tant que organisation de défense des droits de l'homme, suñu wareef mooy nit bu dee dafa génn àdduna ci yenn circonstances yi, mu am kuñ ci joxoñ baaraamu tuuma ak ku mu mënti doon, muy police ak ku mu mënti doon, buñ la joxoñee baaraamu tuuma, suñu wareef mooy ñu demander à ce que état du Sénégal ñu ubbi enquête. Fekkente ni famille am li ñu wax noonu la, loolu moo am, ña def mbir moomu dañ leen war a topp daan leen.
Ngir daal ci jàmmaar lool lépp lu jëm ci wàllu impunité nga xam ni saa su nekk dañ koy duut ñi nga xam ne nag ñoo di force de sécurité et de défense. Ki nga xam ne nag moo di Seydi Gassama dafa jàpp ni président bu yees bi nga xam ne la Sénégal daal ci tabb tey jii nag war na rek génne ay mesures yoo xam ni lépp lu jëm ci pratique yooyu dina fi jóge ba faw.
Ñu ngi koy baamtuwaat, état Sénégal dafa war a xeex, n'est-ce pas, violence policière. Da di yàq image réew mi, day yàq image police. Dañ ko war a xeex. Naka lañ ko mën a xeexee? Fexe ba impunité bi nga xam ne moom la alkaati yi di bénéficier ak gendarme yi, ñu mun ko dàq. Xoolaat règles yi nga xam ne moom la policier di utiliser su dee ñu ngi def ay intervention. Règles yooyu dañ ko war a xoolaat, muy pour arrestation, pour maintien de l'ordre, dañu war a xoolaat règles yi, fexe mu dëppoo ak standard yi nga xam ne moom moo nekk au niveau international.
Ab plainte sax dinañ ko déposé ñoom famille Mouhamed Diop. Ñi nga xam ne ñoo leen ci nar a jàppale nag di Amnesty International, buñ sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne moo di Seydi Gassama.
Police nationale ci jamono jooju ñoom tamit joxe nañu seeni version ci ab communiqué. Nee nañu dañu leen xibaar ni que dafa am ay gune yoo xam ne dafa am fu ñu daje di fa tox ak di jaay yamba. Ba ñu ñëwee nag, loolu la ñu fekk ñuy def. Nee nañu nag xeex bu metti lañ leen engagé, maanaam dañoo opposer résistance. Ci noonu nag lañ ci teg loxo ñaar ci ñoom bokk ci ndem si yàlla Mohamed Diop. Police nag nee nañu.
Ba ñu yeggee ca commissariat ba, dafa amoon jafe-jafe ci wàllub noyyi, ba ñu mujj ko yóbbu fële ca hôpital principal bu Dakar. Ci foofu la ñàkke bakkanam, soxna Naata.
Li ñuy woowee Triduum Pascal, 3 fan yi bokk na ci kon Pâques, tàmbali nañ ko démb ci guddi, sëñ Cheikh.
Démb ci guddi lañu ko tàmbali fële ca Ndar nag. Abbé Louis Gomis, curé paroisse Notre-Dame de Lourdes, doon ñu expliquer sànq, dégg ngeen ko ci xibaar yi ci nasaraan, importance su 3 fan yooyu ci communauté chrétienne, muy 3 fan yoo xamee ni intense célébration yoo xamee ni dafay marqué ñëwub Jésus Christ ak salut bi ngi wax bi mu koy andi ci dundu niw taalibe yi. Dégg ngeen ci abbé bi sànq ci xibaar ak Ousseynou Diop, Habib Seck. Ci kanam tamit dinañu ci gën a dellu si ak ganu Info Matin. Dañuy dem fële ca Ziguinchor. Foofu nag naata ca hôpital ba, liggéeykat ya fa nekk nga xam ne dañoo affilié wu ci Sintras, ñoom dañoo amaloon démb ak toogaanu ñaxtu di naqarlu gestion directeur hôpital ba. Ñoom daal nee nañu na muy gérer dara baaxu ci seen reversement cotisation IPRES yi ak yenn tamit yi nga xamee ni dafa lié ak aspect médicaux travailleurs yi, dara jaaru ci yoon. Looloo taxoon ñu doon amal toogaan ñaxtu boobule. Ci leeral dañ ci teewlu ki yor seeni kàddu di wuyoo Boubacar Diémé ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandian.
Liggéeykat yi nga xam ne ñu ngay bootu ci Sintras te liggéey ci centre hospitalier régional bu Ziguinchor, mer wu fut lañ def jamono ji, ndaxte jàpp nañ ne kii nga xam ne moo di directeur bi ànd ceeg conseil d'administration bi ñoo nekk di yàq li nga xam ne jamono ji moo di yor leen hôpital bi. Nee nañ nag loolu duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Moo tax ñu amal li nga xam ne moo di ab sitting ci buntu administration bi lee.
Am nañu ay dettes, ay millions bi nga xam ne mu ngi IPRES lañ ko war a jox, bi léegi joxuñu ko ay IPRES. Donc ñun dañuy couper suñu xaalis wa ñu versé ko, duñ ko versé. Si recrutement bi nag dafa doy waar tamit, parce que fii hôpital dafa tàmm di def recrutement par ancienneté. Yow mi yàgg fii, loo munti am, bu dee yaay ancien bi, yow la ñu jël, ñu defal la ancien, ñu recruter la. Mais avec ce directeur là, on avait fait des protocoles d'accord la ñu signé pour loolu. Nee na moom d'accord ci matériel bi tamit y a des problèmes. Des fois ñu ne la carnet bu jar 150 dafa manqué, ñu koy commandé depuis Dakar. Carnet de traitement bu jar 150, Dakar lañ koy commandé, ñu indi ko Ziguinchor fii, alors que fii am na fi ay imprimé yu fi nekk sur place.
Liggéeykat yooyu jamono ji nag nee nañu li leen gën a metti mooy tële ak guerre bi nga xam nag moom lañ nemmeeku ci biir conseil d'administration ak ci directeur bu hôpital régional bi lee.
Incompétence bi, c'est quoi? Parce que c'est lui le secrétaire de la commission d'administration de l'hôpital. Lépp lu commission bi wax, daf ko war a accepter. Mais c'est dommage, ça ne se passe pas. Dafa mel ni que ñoom ils sont en mèche entre le CA, la commission d'administration de l'hôpital avec le directeur. Parce que mënoo gis benn CA bi nga xam ne bi fi nekkee ba léegi, lu ñu war a def di ko def ba léegi. Ñoo xam lu ñu gëm, ñu ñëw war a ñëw tey, ñu pare jox leen ku nekk 75 000 francs, nga dem sa yoon ko.
Liggéeykat yooyu nag nee nañu fas nañu yéen dem ba jeex ci xeex bi, ndaxte li ñu bëgg mooy direction bi dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne que lim nañ ko.
Ñun suñu taay fu mu nekk nii, on va continuer dañuy continuer suñu grève bi ba ñu am satisfaction. Sur 12 points nga leen si ñaar wala ñett ñu fi rek, xam nga loolu c'est insuffisant. On a même pas la moyen de passer 12 problèmes moo am, ñu régler trois problèmes. Ana yeneen problème fu ñu ko def? Loolu mooy suñu problème quoi.
Centre hospitalier régional bu Ziguinchor nag, li ñu fay nemmeeku ay coow diggante liggéeykat yi ak direction bi dafa bëri, ba tax na loolu dafay faral di am njeexital ci wàllu paj mi ci biir bërëb fajukaay bu mag boobulee.
Directeur hôpital ba moom tamit yëkkati na ci kàddu. Li mu jàpp loolu lay dund temps yi du dara dul acharnement boo xamee ni ci liggéeykat yooyu la jógee, ndaxte moom jàpp na ni bilan gestion am dafa jaar yoon. Ñu teewlu ko Ndiamé Diop ba léegi ci micro Lamine Ba ak Lamine Magnan.
Yaakaar naa awma dara lu muy reproché ci suma gestion. Bu mu ñëwee hôpital bi ak léegi, ku ñëw ci hôpital bi xamoon ko, xam nga ne hôpital bi am na lu bëri lu ñu xam ne changé nañ ko. Ay spécialités yu fi amul woon, aujourd'hui hôpital bi am na.
Xaalis bu nga xam ne nii hôpital bi daaw ko am, léegi hôpital bi yokku na, lu bëri yokku na si hôpital bi, ba nga xam ne nii population yi si boppam ñoom ñooy ñëw di manifester loolu, di ko wax mu jëm si man. Ma siy sant Yàlla ak ñi ma si àndal. Maintenant nag, Simon Faye mi nga xam ne nii chaque jour moom mu ngi jéem toujours xool lu bon si man wala lu kii, bu ko amul sax da koy créer di ko wax si man. Man yaakaar naa ne dafa am lu xew wala lu am si gannaaw loolu. Et des fois même je me pose la question: qu'est-ce qui se passe, Siméon? Parce que comme ni muy wax moom, directeur bu ko neex dina fi toog, directeur bu ko neex mu jóge fi. Bon, loolu nag kenn xamatul lan la. May bàyyi autorités yi ak ñi nga xam ne ñooy population bi ñu àtte ma ak ñoom, parce que Ziguinchor tey foo dem nga laajte directeur hôpital régional, nit ñi ñu ngi vraiment wax di rafetlu liggéey bi nga xam ne moom laa fi liggéey.
Ala soxna Naata Mbaye, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jaajëf sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Ci kanam bu leen fàtte.